بسرب الحسنات سيدة لمحسنات مريم فاخت موقنات عند الذي لم يدرك. فزت بسرب الحسنات سيدة لمحسنات مريم فاخت موقنات عند الذي لم يدرك. فزت بسرب الحسنات سيدة لمحسنات مريم فاخت موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك غاد خير رسول.
Poroxaan dëkk bu yaatu la.
ولم يكن بمشركين.
Képp koo xam ne kii yaa ngi bëgg a waxtaanee historique am, fokk da ngay delluwaat ci tuuti ci histoire Saloum.
معصومة من سرك يقودني لمتكي.
Waaw, dëgg la. Xam ngeen ne bu ngeen seetee cosaanul dëkk bi rek, di nga xam ne mag ñi bañ fay ñëw, lu rëy moo leen fi andi woon, ndax jihaad ci yoonu Yàlla ngir yëkkati islam moo leen fi andi woon.
يديم لي قوة بما إلى احتواء السب ما من غير قصد درك أنت سلالة الكرام.
Jëmmi dugg ci dëkk ba rek, loolu day nag barkeelu. Waaw, dugg ci dëkk ba rek, leer ya fa nekk ak lam fa bàyyi ci ay jeexital, nga jànge ca lu ci nekk, nga jëfaloo ci sam xel, bañ caa jiital sa xol ci di def yoo xam ne bokkut ak li lislaam santaane.
Fii itam ci barab bi, li tegtale ne cofeelam ci Maam Jaara dafa rëy. Moo waxal boppam ne ku fi ñëw, boo nee fi dann, ma fekk la fi wala nga fekk ma fi.
من رب سات.
Kathiratu salaat, ku bari woon lu muy jaamu borom.
فيكون. طلبت منه أن يكون لك نسام ساركون وأن يطيب منسكي بالله سي كن فيكون. طلبت منه أن
Lépp day dellu ci la Alxuraan wax rek: innal fadla bi yadillaahi yuutihi man yashaa'u.
يطيب منسكي يا أم روح المالك يا أم جال الالك ابن كلاب آلك عند الأليم ممسكين.
Kenn ku ci nekk bu ñëwee itam, cër bi nga xam ne moom nga jox soxna si, yow yaa leen koy gën a ñeme sax. Xorma ji nga ko jox ak ragal gi ak sàmmonte teggin yi, noonee rek lañ fi ñëwee. Melokaan wi fi taalibe yi ñëwee rek, noonu lañ fi ñëwee.
عند كريم قبلا من جدك المستبرك وقر عينا وتل يا ربي هذه القصيدة من أحسن ما تتقنا.
Te ne murit bu ne war nga am kër fii ci Poroxaan, doole ci sax ne war nga fay am kër, war nga fay am tool.
مستعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saa yoo tuddee Poroxaan, sa xel dem ci Maam Jaara, waaye saa yoo tuddee Maam Jaara itam, sa xel dana daal di dem ci Poroxaan. Kon ab laaj dana daal di judd foofu, mooy lu lëkkale Maam Jaara Buso ak Poroxaan. Loola nag ab histoire la. Histoire boobu itam kenn mënu koo tudd te tuddoo Saalum, ndax Saalum moo ëmb Poroxaan. Poroxaan ci biir Saalum la nekk. Saalum tam nekkoon province bu am doole, bu siiw, boo xam ne nii ay buur ñoo fa nekkoon, ay ceddo nekk fa, waaye tam ay doomi soxna nekk fa. Waaye nag amoon na ay jamono benn buur bu fa nekkoon boo xam ne nii amoon na jaamaarloo gum defoon wala ak tooñ gum defoon ca doomi soxna ya. Fekk leen ñuy julli ci seen jàkka, mu wërale jàkka ja, taal mat, ku génn ca tàkk-tàkk loolu mu rey la.
Ñuy julli timis, mu wërale jàkka ja ay mat, taal ko ci seen kaw, wër ko ak ay géeréem, ku génn ñu fetal la nga daanu. Loolu nag di histoire boo xam ne bii ca ëllëg sa dafa wër Saalum gépp. Julliti Saalum nag daal di tiit, daal di daje seen bopp, daal di convoqué assemblée bu mag, sant yi nga xam ne ñooy ay sant jullit te nekkoon Saalum, tàmbalee ci ñaan boobu nga xam ne mooy Mor Soxna Ñaan njabootam, ak Ture Ture yi, ak ñi sant Kan, ak ñi sant Ba, ñoom ñëpp ñu dajale leen waxtaan ak bajaan mboolem sant jullit yi nga xam ni ñoo dëkk Saalum. Ñu daje ni léegi dañoo bëgg daal nguur ak Saalum di nguur ak ceddo moom ñu bañ ci àtte woote ñoom te yore seen nguurug bopp. Kon ñoom dagg nañ seen bopp ci Saalum, ñu taxawal seen nguur ak lislaamu bopp, ni dañu def république musulmane. Ca la ñu Yónnee Kokki wooy Maba Jaxu Ba, booba ku am xam-xam la, ku siiw la, ku jàmbaar la ci diine. Ñu woo ko ni ko dañ laa bëgg a jiital nga nekk almaami fii ci Rip, jiite ñu ci nguur goo xam ne nguurug lislaam lay doon.
Moom bi mu ñëwee, waa Kajoor ak fépp fu doomi soxna nekkoon ci Sénégal rek da laa dajale, ne nañ taxawal daarul islam ci Saalum. Buñ ko dëgëralee door a taxawal na conquérir yeneen territoire yi, daaneel ceddo yi fi nekkoon. Ci loolu fépp fu doomi soxna nekkoon daa dem jëlale fa màng leen. Boo demee Sëñ Basiru daan wa xushiru wa kaana walidoo fii man xushira, noonu la ko waxee sax ci Minan.
Léegi Maba dafa bind fépp foo xam ne fii nitu diine nga fa, diine lislaam, daf laa bind lettre wan na ne la ah fii ci Saalum day taxawal nañ fi nguur goo xam ne nguurug diine lislaam la. Te bu fekkoonte ni tey boo fekkee Rasulullah bu la wooyee gàddaay da nga gàddaay, bu la wooyee xare da nga ànd ak moom xare, woo nañ la ci nga ñëw dimbaliñ ci ñu dundal nguur googu. Lettre bu mel noonu la doon bind fépp fu fi kilifa ne ñu yónnee la lettre ba. Lettre boobu nag sëñ Maam Mor Anta Sali moom mi ngi ko fekk ci Njaakaan. Njaakaan moom la ñuy wax léegi Xuru Mbàkke, fa la ko fekk ak njabootam. Booba tey Serigne Touba mi ngi toll ci diggante 7 at 8 at.
Sëñ Bachirou leeral na ko baax a baax ba tey ci Minan ne way juru sëñ Mor Anta Sali moom lañ bëggoon a yóbbaale, waaye wa kaana xad naahaza tis'in, dafa fekk mu nekk mag ba toll ci daanaka ay 90 at, mag mu toll noonu mënatoo jugati. Waaye bi fa Maba ñëwee mu ne ko mënumaa jóg, boole koog doomam joo xamee ne dafa siiwoon ci xam-xam, muy boroom xam-xam bu mag di Xaali Mor Anta Sali. Xaali Mor Anta Sali moomu moom la ko booleel pour mu ànd ak moom dem.
Ci la Maam Mor Anta Sali gàddaay ànd ak njaboot gi, ñu gàddaay nag wuti Ñooro, wuti Saalum. Ba ñuy dem fekk na sax booba maam Asawaalo mag la lool, waaye dafa ànd ca gàddaay ga, ànd ak ñoom ñuy dem di dox, ndax mag ñi dañ daa dox di dox di dem di dem ba bu ñuy jub mbir kilaan bi ñu tolloo naawel, foofu la maam soxna Asawaalo nelaw, ñu denc ko foofa, kon ne dox ba àgg Ñooro. Ba ñu àggee Ñooro mu nuyoog Maba, xamal ko pas-pasam ak li ko tax a jóg. Mag ñi nag ñoom dañoo yaatu woon gannaaw, moo tax daañu leen daawu leen dalal ci kër wala dëkk sax ñu leen fay dogal ab di leen fa dogal kër, waaye dañ leen daan daggal dëkk boo xam ne ñoo koy moomal seen bopp. Bu njëkk sax dañ daa wax ni ab sëriñ bu demee ci réew ak mbooloom dañ koy lakkal ab àll. Bu ñu jëlee ak jum taal ak daay, fu daay ga yem rek ñun ko lii yaa ko moom. Kon moom ba mu demee Maba pour mu dëkkal ko ak njabootam ak ña àndoon ak moom, da koo daal di daggal Poroxaan, mu dànd Ñooro tuuti mu teg ko fa, mu nekk ci dëkk booba. Wax nañu nag ci jamono jee ñu koy door a sanc, dëkk ba Jaabakunda la tuddoon. Bare woon na ay soose yu ànd ak moom toxu ne fa, ñu tudde ko Jaabakunda.
Am na ñu wax ne ay soose ñoo ko sanc wala nekkoon nañ fa, am ñu wax ne ay tukkuleur ñoo ko sanc ñëwoon fa. Waaye lu ci mën di xew rek, lu ci ne mën naa nekk, ndax boo demee ci sowu Poroxaan am na fa dëkk bu fa nekk ñu koy wax Poroxaan soose. Ca côté Saloum ma tamit am na Poroxaan tukkulóor. Kon day mel ne soose yi ak tukkulóor yi ñoo fa njëkk. Bi Maba wootee nag, sëriñ su bare bare di ko wuyu ji, te Maam Moor Anta Sali baayam Maam Balla Aïssa yabal ko mu wuyu ji Maba, moom ba mu demee foofee la féete di Poroxaan.
Bu ñu seetee cosaanul dëkk bi rek, dañuy xam ne mag ñi bañ fay ñëw, lu rëy moo leen fi andi woon. Ndax jihaad ci yoonu Yàlla ngir yëkkati islam moo leen fi andi woon. Ndax fàttewu leen ne Maba Jaxu Ba doon mujaahid bu mag, moo doon jihaad ak yéefar yi, maanaam ñi nga xam ne dañ daa jaamu xërëm, di jihaad jihaad bu yaatu nag. Mujj nag mu nee na mu ragal ne man mën nañoo song jullit yi nga xam ne dañoo sori. Moo tax mu woo leen wala ne yéen ñëpp nag damaa bëggoon ngeen ñëw jege ma, ñu ànd jihaad. Yaa ci la nag Maam Mor Anta Sali ñëwee Ñëwee fi wuy si jihaad, wuy si jihaad jooju. Ak mag ñu bari nag. Ñu mel ne sëñ Musoobe, sëñ Samba Tukulóor Ka, ak mbooloo mu baree bare ci gaa yu baax yi nekkoon ci Sénégal. Waaw, nga xam ne seen teew, seen daje googu ñu fi daje, loolu yéem la. Ndax bi ñuy ñëw dafa fekk Sëñ Tuubaa toll rek ci doog a mokkal alxuraan.
Sëñ Bachirou leeral na ci biir téere bi ne xaali kii Busa, sëñ ba nijaay sëñ bi, sëñ moom sëñ Busoobe, bañ àggee dañ koo def xaadi moom, xaadi ca kii ba, ca foofu Saalum. Sëñ Mor Anta Sali moom it nekk fa ci borom xam-xam yu mag ya. Kon loolu moo waraloon seenu ñëw moom Saalum, mooy jihaad fi sabilillah.
Kon Soxna Jaara fa la des, am na ci mbokk yi ñu baree bari ñoo xam it fa lañ des, waaye it maam Cerno Ibra Faati di rakki Cheikhul Khadim di përgum ndeyjooram, moom itam Poroxaan googee la gane àddina.
Foofee nag am na fa ñaari événement majeur yoo xam ni ñoom diggante bi fi sëñ Touba, bi fi Maam Mor Anta Sali nekk ak njabootam, am na ñaari événement majeur yu am solo yoo xam ne am nañu fa. Bu njëkk bi mooy xareb Pathé Badiane wala la bataille de Paoskoto di 30 novembre 1865. Bés boobu la mu gën a amewaat solo ci famille ba mooy wax nañu ni bés boobu la maam Thierno gën a àdduna, muy le 30 novembre 1865. Di xare boo xam ne bii xare bu mag boo xam ne bii tubaab yi xare nañu ko ak troupe bi Maba yi. Loolu nag ndam lu rëy la woon loo xam ni mooy première défaite boo xam ni tubaab yi am nañu ko fii ci réew mi ci xeex yi ñu doon xeex ngir jéem a not réew mi, muy bataille Paoskoto ci Pathé Badiane ci 1865. Kon loolu événement la bu rëy di 30 novembre 1865, di événement bu rëy ci histoire réew mi, di événement bu rëy itam ci histoire yoonu murit, ndax wax naa léegi ni bés boobu wax nañ ni maam Thierno ci la gën a àdduna. Deuxième événement majeur bi nga xam ne nag moom moo amaat ci Porokhane te concerné communauté bi mooy Soxna Jaara Buso, foofu la wàcce liggéey ci Porokhane, ñu denc ko foofu.
Mu ne xerewlu leen nu sant Soxna Jaara, ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Xerewlu leen nu sant Soxna Jaara, ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Bu leen ma tànqamlu, bu leen ma tànqal, bu leen naxal ndoxam ki leen de tànqal. Ñeel leen tu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol, ma ubbi seeni bopp. Te génne seen wagaani xol te taatan. Maam Jaara waame la ko naanul yaa bon. Taw na Kajoor, taw na Bawal, taw Njàmbur, Bawal a ngaan ko mar ëllëg doob jàmbur. Waalo ngi walwali diggental waalo. Nger naan ci géeji doomi atta waalo. Jaaraama maam asta ma fiiru naawel. Sa géej gu neex na waaju naan te faf wel. Jaaraama maam Jaara ma fiiru Poroxaan, na xoo dayoo noo ngi dëtam ba Coroxaan. Gànnaar dëtam nanu ba naan ba mandi. Yaay mbambolaan sam do xajul ci xandi. Ñépp a ngi mocc seen liggéey ba Saalum. Fuuta futteeku nañ sa ganne maalum. Yow taxañub liggéey bi dem na penku dem sowu, baarakalla leeduk faggu. Yëngal nga waa géej gi, yëngal waa jéeri ba ñépp géejël, yow bayoo fu joore. Baykat nga bay nga bayoo bay nga ndëndi. Jigéen ñi booyal nañu nga bay ba ndindi. Jigéen ñi soxla lañu yaa doon soxna. Maam Jaara Buso ndaanaan le woom nga lambi doomi soxna.
Kon Soxna Jaara noonu la ñëwee Poroxaan. Mu mel ne ak ñëwam, kem niñ koy wax ne wàlliyu wu daanu fenn, woo xam ne ni Yàlla da ko moom fenn ci suuf. Dafa mel ne ci misaal rek, waaye jegewu ko sax, waaye ci misaal mu doomu aadama mën a dégg, yamoo na ak bombe atomique bu explosé fenn. Mën naa am ay ati ati at, ay téeméeri téeméeri at muy def jeexital. Te lu mel noonu ay junni yoon wala ay millions yoon wala ay milliards yoon, wàlliyu wu jaamu Yàlla ba daanu fenn, moom lañ koy misaalal. Kon noonu la Soxna Jaara wàcceb liggéey foofee ca Poroxaan. Jikko nag moo taxoon Yàlla yónni yonente yépp ci kaw suuf. La ko tàmbulee ci yonente Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam ba ci yonente bi mujj di Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dellu waxaat ne: "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala Moo ma yar yar bu rafet. Dellu waxaat ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Yàlla moo ma yónni ma ñëw mottuli si jikko yu rafet yi. Kon ndeke kon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mboolem yonente yi ko jiitu woon, sun borom subhaanahu wa taala da leen doon yónni ngir ay jikko, waaye yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ñëw ngir mottuli jikko yu rafet yi. Moo tax sax bi ko Yàlla di tagg ci Alquran, daf koo wax ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Taggewu ko ci ndey, taggewu ko ci baay, taggewu ko ci njàmbaar, waaye ci jikko yu rafet la ko tagge. Kon loolu lu mat a roy la, muy jikko yooyu. Jikko yu mel na yooyu nag moom la soxna Jaaratullahi Maryama Buso yoroon. Jaamu Yàlla boole koog di liggéey, yooyu yëpp mi ngi ko jëlee ci jikko yi nga xam ne nii moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jikko woon, te Yàlla taxoon mu yónni ko ci kaw mbindeef yi, mu ñëw andi ko.
Soxna Jaara nim daan dundee néegu sëyam, loolu moom daanaka jërul guddal. Waxkat yu bare wax nañ ci, boroom xam-xam yu bare leer nañ ko, farem fàcc nañ ko. Ni suñ boroom santaane ci téeram bu tedd bi di Alxuraan ne jigéen juy sëy nii nga war a mel, yii jikko nga war a làmboo, nii nga war a doxalee, loola rek moom la soxna Jaara topp.
Soxna si dafa nekkoon saalihatan, nit ku soxna su baax a baax la woon. Baax nag du jaagi ne benn baat bu woyof boo xamee ne dañ naan baax na rek te waxuñu baat lan mooy baax. Saaliha bu ko sëñ Basiir waxee ci biir téere bi, mooy li fi indi woon yonente yi alayhim salaatu wassalaam.
Yonente yëpp bi leen Yàlla limee tudd leen, def ne kullun mina saalihin. Kon salaax maanaam muy loolu rutba, daraja bu kawe la. Yéen si Seex Ahmadul Xadim bi muy ñaan maanaam wittalu jigéen soxna, daf ne wa zawjatan saalihatan tu'inu. Kon critères yi bi mu ci njëkk a tudd mooy salaax boobu mu wax.
Buñ gisee sëñ Bachir wax ne soxna Jaara kaanat saalihatan, liñ war a xam mooy baat buñ chargé la, baat bu fees dell ak i maanaa la. Mooy liñ bëgg a wax mooy lépp li fi indi woon yonente yi ñu war koo def ci nit, moom loolu Yàlla dimbali na ko ba jikko jooju jépp nekk ci moom.
Te mooy jikko ju baax. Mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yow yonte bi yaa ngi ca kaw njobax tolug jikko ju baax. Yonte bi ne innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq. Man yonte bi dañ maa yónni, sama mission du dara, mooy fexe ñëw implanté fi jikko yu baax yi. Am na fu mu wax sax innama bu'istu li utammima saalihal axlaaqi.
Comportement bu baax, nekkin bu baax, andin bu baax, yooyu yëpp pour nga mën a am baatu salaax boobu Alxuraan di wax amilu saalihaat, fokk yooyu yëpp dajaloo ci yow pour nga mën a nekk saalih.
Jikko mooy nit. Nit bu ñu ko dee wax jikko jaa tax. Nit bu ñu ko dee waxtaanee ñu mën koo roy, jikko jaa tax. Ndax askan wa lañ ci man rek mooy yow itam fexe wuti boo tolloo ci denc, fexe wuti ku baax. Waaye yii nag jikko yi moom da nga ko ci mën a roy ak foo mën a nekk ak koo mën a doon.
Beneen baat bu am solo it boo xamee ne sëñ Basiiru décrire na jikkoy soxna Jaara mooy dafa ne woon afifa, mooy ku maandu la woon wala ku téye woon boppam la.
Afifa ak afaaf moom itam jikko bu baax la boo xam ne jigéen ñëpp war nañ koy roy ci soxna Jaara, ndax si yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee yi tax jigéen a tàbbi àjjana daf caa limaale loolu, ndax daf ne bu fekkee jigéen julli ne julli juróomam, woor weeru kooram, wax topp jëkkëram, daan ne wottu boppam. Wottu boppam mooy al-afaaf, muy fegu.
Baat boobu boo demee ci Alquran, soxna beneen Maryama moo xamee ne mooy ummu sayiduna Isa alayhi salaam, même jikko jooju la ko Alquran jox: wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kaana min alxaanitin. Masalan yonent Yàlla wala nitu Yàlla, siddiqa, ki ragaloon Yàlla, ki yoroon jikko ju baax, gëm, sell, waaye ahsanat farjaha, dafa téye woon boppam.
Loolu nag Yàlla digaloon na ko jullit ñi ne wa qul lil muminaati yaxfadna furujahunna wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna. Loolu moom it di jikko bu baax boo xam ne warees na koy roy ci moom.
Mu dellu waxaat ne moom soxna si mi ngi nekkoon dayyina. Dayyina mooy ku diinewu, koo xam ne maanaam day tënku ci diine, di topp ndigal Yàlla yi, di moytu ak tereem.
Ko amoon diine la, du wax joo xamee ne da ko wax rek wax sànni, waaye dafa indi lu koy firndeel ci biir wax ji. Ndax li wane diine mooy ñu gis la li diine digle nga nekk ca waxtu ne. Diine lan lay jariñ? Mooy defar sa diggante ak sa borom. Diine lan lay jariñ? Mooy defar sa diggante ak mbindeef yi. Diine lan lay jariñ? Mooy defar la yow ci sa jëmmi bopp. Booy xool nag soxna si, Sëñ Basiru indi na ñetti mbir yoo xamee ne bu ne ñetti rapport yi am ci yi diine di defar, wala ñetti relation wala rapport yi am diggante nit ak dara yëpp, soxna si gis nañ benn acte bu mu doon def boo xamee ne da koy jëmbal lool lool. Bi ci njëkk mooy digganteem ak borom, ndax dafa ne day na waaye kathiratu salaat, ku bari woon lu muy jaamu boromam, ku bari woon lu muy julli, ku bari lu muy naafile. Julli lu muy jëriñ? Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli lu muy jëriñ mooy teelaa def lu bon, mooy def ci yow présence divine, Yàlla taxaw ci sa kanam waxtu wu ne, ba foo toll di ko fàttaliku.
Jigéen ni Yàlla digale góor muy jaamu Yàlla ni la ko digale. Wasallat xamsaha bokk na ci melokaan yi nga xam ne bi muy lim waxaale na ko. Wasaamat sawmaha bokk na ci melokaan yi nga xam ne tuddaale na ko. Kon ni ko Sëriñ Basiiru melale rek, daa mel ni dafa jël xadis boobu rek xarfan bi xarfin indi lépp. Uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raakihin, loolu ndigal la loo xam ne Yàlla bi mu koy jox Mariama yi, mboolem jigéen ñëpp duggaale na ci biir. Wax ni del jaamu Yàlla, di julli, di rukkoo, di sujjóot, ànd ak ni ko góor ñi defee, nga ànd ak ñoom di ko def noonu.
Bu ko defee taxaw googu ngay taxawaat, da ngay rechargé waat leer ak barke ak xéewal ak gëm Yàlla. Loolu daan rechargé waat nit, batterie doomu aadama. Moo tax Yonent sallam da daan daw ba ci yàgg mu mel ne day sonn, bëgg ko chargé waat ci boromam. Moo tax mu daan ne arih naa yaa Bilal, Yàlla ay waay Bilal noddal ndax ñu delluwaat ci suñu borom ba rechargé waat. Kon kasiratu salaat li muy defar rek tanha anil fahsha wal munkar, fexe ba rabbale la, jokkale la ak sa borom ba nga am ak moom rapport bu rafet, rapport bu intime, rapport bu neex. Bu ko defee sa borom gënal la lépp lu dul moom, sa borom dàqal la lépp. Bu la sa borom dàqalee lépp nag, la ko naqari doo la ca gis mukk. Moo tax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaye ku bari woon lu muy woor la.
Sawaama la woon moom Maam Jaara. Xawaama la woon itam. Ku daan ab woorkat la woon bu rëy rëy, waaye taxawkatu guddi la woon itam bu rëy rëy. Baar la woon itam, ku baax la woon, waaye saxiya la woon itam nag, ku tabe la woon. Ni nga xam ne noonu la nekk woon itam zahida, doonoon ku dëddu àdduna, waaye doonoon itam saabira, doonoon itam faadila, ku muñ la woon, waaye itam ku baax la woon, ku am ngëneel.
Doomi soxna la joo xam ne ji moom dañ ko yar ci yarub doomi soxna. Yarub doomi soxna nag buñ ko waxee mooy jëmm joo xam ne ji dañ ko jàngal alxuraan, jàngal ko xam-xam, yar ko ca loola it, yar ko ca njàng moom ba nga xam ne aw ay xalaatam ak i gisinam ak i dégginam ak doxalinam ak jëflanteem ak nit ñi ak digganteem ak boroomam, dara dootu ci mën a génn alxuraan ak sunna.
Al laylu qaa'imatun wal yawmu saa'imatun turaaxibu rabba ijlaalan wa afkaara. Dafa ne moom day guddi da ko daa taxaw di jaamu Yàlla, bëccëg gi itam naka noonu day woor, ku mënoon a woor la.
Inni nazartu rahmaani sawman, sawmu mooy téye sa bopp, mën a maîtrise, jàngal la nooy maîtriser sa bopp, nooy fexe ba sa bopp aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka, kii sa noon bi gën a rëy du say noon yi yori nga nay ñëw di la attaqué, waaye mooy sa bakkan bi nekk ci sa diggante ñaari, ci sa diggante ñaari côté yi, sa xol bii, sa bakkan bi ci nekk, nga xam ne moo lay pousser ci nga def lu bon. Li feeg notoo ko ba yilif ko, ba maîtriser ko, ba teg ko ci li neex Yàlla, yow doonatoo góor. Laysa sujaau allazi yaxmi fawaarisahu yawma tiaani ida ma alxarbu tashtailu.
Lakinna man gadda tarfan aw thana qadaman an il maasi fa daaka farisul batalu. Noonu lañ ko wax, jàmbar dëgg du ko gañe ca xare ba, waaye jàmbar dëgg mooy kii vaincre sa bakkan, ku not sa bakkan ba teg ko ci li mu bëgg, te woor loolu rek la lay jariñ.
Moo tax bi Seydina Muhammad waxee critères yi nga xam ne moom la ñuy taamu ci jigéen pour takk ko, daf ko def ñeent. Mu wax ne tunkaxul mar'atu li arba'in, ne li jamaaliha, dégg nga, wali maaliha, wali xasabiha. Dañ ko tànn ngir ab taar, dañ ko tànn ngir alal, dañ ko tànn ngir ab juddu. Daan ne waaye nag fasfar bi zaati diini, maanaam nag ka am diine booy tànn tànnal ko taribat yadaaka, boo ko deful perte nga. Kon diine jooju, ku am diine, loolu lu ñu taamu ci jigéen la, doon loo xam ne itam ci melokaani soxna Jaara la bokk. Moo tax buñ koy roy warees ko caa boole ci li ñuy roy ci moom.
Mu waxaat beneen tomb bu am solo, muy kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqati, muy ku bari woon lu muy saraxe la, di dimbali mbindeef yi.
Tabam googu nee nañ daan lim yor lépp daf ko daan dundale ba du desee dara.
Képp koo xam ne sàkku na aajo ci lu soxna Jaara moom day nga xam ne aajo joojo moom may na soxna si, may na ko ko. Maanaam lépp lu mosaa moo boppam daal, nee na ku ko soxla rek yaa ko fa bàyyi daal.
Sadaqa bi mooy jariñ mbindeef yi. Saraxe li muy jëriñ mooy jëriñ mbindeef yi. Kon rapport diine defar na sa diggante sa borom ci julli, diine defar na sa diggante sa bopp ci woor, waaye diine defar na sa diggante sa bopp ci saraxe, ci dimbali mbindeef yi. Loolu dong la. Soxna si nag, képp ku jàng histoire am, képp ku jàng li nga dégg gaa yu baax yi wax ci moom, mooy alalam daw ko fekke, lu mu am ci nit ñi la ko def. Ba am na kenn ci taalibe yi nga xamee ne da doon jànge ci sëñ Mor Anta Sali, muy sëñ Masamba Mariam, xasida gam ko defal di ko martial ba mu fi jógee, lam ca tudd bokk na ci ku bari woon lu muy dimbale dongo yi la.
In maaraha jaa'iun aw zaaraha zamayun saara bi ma indaha subhaana rayyaana. Daal di wax ne bu fekkee ne nit ki dafa xiif ñëw ci soxna Jaara day, wala mu mar ñëw ci soxna Jaara, na xam ne buy dellu dana lekk ba suur, dana naan ba màndi.
Ndey daara ju baax a ngi, ku daan saraxe, ku daan dimbale donga daara yi nekk ci kër gi. Jikko bii rek mooy wa mimma razaqnahum yunfiquun, wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ndax booy demee ci Alxuraan dafa ne alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaa la ci teg. Iman iqaamatu salaa la ci teg, wa mimma razaqnahum yunfiquun moom ca topp. Mooy gannaaw boo deferee sa diggante sa borom, yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaa la ci teg, wa mimma razaqnahum yunfiquun mooy li la Yàlla xéewale ci alal nga def ko ci nit ñi, mooy buntu Yàlla bi gën a gaaw.
Dañ daa wax sax naan waxtu sedd ak waxtu tàngoor lu ci soxna Jaara gën a mën a faj aajo ci ñi ko yittewoo. Ndax lu tax mu ne tontil kibaara taaman hakasa xataban waxta chita mundu ayyaamil burodaati. Daal di wax ne moom day jox mag ñi ay ñam yu neex, naka noonu da leen may ay matt muñ jaaroo ngir di fajtal sedd bi. Bu dee waxtu tàngoor itam da leen may ay ndox yu sedd, di leen may daal yu baax yoo xam ne day dëppoo ak jamonoy tàngoor. Bu dee waxtu sedd daal lañ aajowoo di leen ciy dimbale, bu dee waxtu tàngoor it lañ aajowoo di leen ciy dimbale, te di ko def lépp ngir Yàlla.
Dongo yi miin ko lool ngir joxe ñam moom daan jox, di leen rotal dongo yi di naan. Te it lu am solo ngoog muy joxe ñam. Gis nga Sëñ Tuubaa nee na wa luqmatan tasaddu biha batnal jaahi afdalu min binaa'i alfa jaami. Benn tibb booy jox ko xiif mu lekk moo gën tabax junni jumaa. Te yonent bi nee na man banaa lillaahi masjidan banaa laahu lahu xasran fi jannati. Boo tabax la Yàlla ab jumaa fii rek, jàkk fii rek, suñu borom tabaxal la ab pale ci àjjana. Benn tibb nag booy jox ñam nag, kon day mel ne kon suñu borom jox na la lu gën junniy kër ci biir àjjana. Sëriñ Tuubaa waxoon na Cheikh Rafal ne ko kaay ma tegtal la yoon wu gaaw ci àggale nit ki ci Yàlla te bariwul raj loo xatul. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ngay joxe ñam te bul ci wut xàjj ak seen.
Borom Poroxaan te kalalaak jigéen ñi bu so baali xaw naa xaraam mel na ni Yàlla ak yaali di tudd seen doom yi di tudd Bamba. Baay njàmme kene xaraam na ngir moom rek a attan yen ba. Yow yaa de bu so baali ñàkkoo càngaay, naka nga ñëw sàngu nu dox nu ay gaay. Yow yaa de bu so baali ñàkkoo càngaay, naka nga ñëw sàngu ñu jox nu ay gaay. Yaa tax jigéen ñi lëmasoo ay mël fa nuy soli xaw sa fu nu soob nu jël fa.
Saraxe boobu mu wax itam, bi muy lim melokaani jullit ñi, nga xam ne lu mu tuddal góor tuddal ko jigéen, wal muslimin wal mutasaddixiina waxaale ko wal mutasaddixaat. Kon yooyu yëpp day yoo xam ne ni ñu ko taamoo ci góor ni lañ ko taamoo ci jigéen. Bokk na ci melokaan yi nga xam ne lim na ko, muy daf ne dafa daan taxaw ci li ko war ci digganteem ak boroomam, ba noppi nag taxaw it ci li ko war ci digganteem ak boroom këram.
Tey loolu dafa am solo. Topp sa ndigalu boroom kër dafa am solo, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jigéen bu seeree ne amul benn buur bu dul Yàlla, julli julli juróomam, woor weeru koor, bu amee asaka lu mat nisaab mu génn ci asaka, bu mënee dem màkk mu dem màkk te topp jëkkëram, kon dana dugg àjjana.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayyuma imraatin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil jannata. Képp koo xam ne ci jigéen ñi dafa faatu yóbbaale ngërëmul borom këram, kooku àjjana mooy doon këram.
Lii sëñ Basiru wax, mooy wax rek hadis bi may wax rek la résumé waat, mooy nit ki, jigéen gi bu seedee ne Yàlla benn buur amul ku dul moom, taxawee julleem, taxawee kooram, topp borom këram, def na li ko war. Yàlla ne Yàlla garanteel na ko àjjana.
Jaaraama Maam Jaara, ko am jaaraama, yaa ko waral sa dooma rey karaama. Jaaraama Maam Jaara, ko am maqaama, yaa ko waral kerug bisub qiyaama. Jaaraama Maam Jaara, ko am ay xar baax, yaa ko waral sa dooma feeñal ak baax. Jaaraama Maam Jaara, ku fi faj haajo, yaa ko waral sa dooma faj sunu aajo. Jaaraama Maam Jaara, ko am hidaaya, yaa ko waral sa dooma xam wilaaya. Jaaraama Maam Jaara, ko am tey junne, yaa ko waral sa dooma jommal jinne. Jaaraama Maam Jaara, saar fu jiimi, jox na la jikko yu rafet yu yéeme. Jub nga, jubal nga, jàpp yow tey julli, tey jàng, tey joxe ba leer yi jolli.
Noonu ko woykat yi doon waxe, moom dañ ne mutiatin rabbaha wa sayxa sayidaha. Noonu ni mu toppoon na Yàlla borom, waaye toppoon na Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mi nga xam ne moom moo doonoon kilifaam. Ardatu afaaluha lillahi idmaana. Jëf yu baax yi nga xam ne Maam Jaara da ko saxaloon te Yàlla tax. Jëf la yoo xam ne yu gërëm loo woon Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali la woon. Ndax moom Maam Jaara walam tuhin ahadan walam tashin amada. Mës ta doyadal kenn, waaye mës ta ñaawal itam diirub jamono. Walam tubin abadan. Mës ta fay itam. Kooku nag kon man abaha maana. Kooku ku ko sikkal wax nga lu wuteeg li wér.
Waxuma sax jigéen ñi roy ko, waaye góor ñu bari roy ko. Ndax lislaam moom jikkoom mooy alxuraan, te alxuraan jullit bu góor bi ak jullit bu jigéen bi ñoo ko bokk. Waaw, jëfin yi, waaw. Bu ko defee moom, néeg en tant que jigéen, néegu sëyam lii la, mooy digganteem ak sunu borom. Li nga xam ne moo aju ci ibaadaat, muy jaamu Yàlla yi. Te loolu waru gar la ci jullit bu nekk digganteem ak boromam. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kooku diggante fardu ayn la, kenn ku nekk maanaam sa diggante ak sa borom la, danga da laa war, da nga ko war a def. Dafa bokkul nag ak néegu sëy. Ndax kooku laaj na itam jikko ya nga daan gis ci alxuraan ak ci sunna, yooyu dafa laaj nga dund ko bu wér. Waaw, laaj na woyof, laaj na toroxlu, laaj na déggiin woo xam ni dootoo am xalaat, sa xalaatu bopp, sa xalaatu borom kër mooy taxaw. Laaj na maanaam nga jox ko sa lépp ngir Yàlla. Waaw, loolu yi noonu la Maam Jaara doon dunde ak Maam Mor Anta Sali.
Da nga dégg ñuy nettali sàkket woowu ko Borom këram téye la woon di Maam Mor Anta Sali, te mu téye ko xëy wa sàqi, wax nañ ne ginnaaw julli gee la xëy wa sàqi, Maam Mor Anta Sali dugg ci biir fàtte ko, mu téye sàkket ba bañ xëy suba ba Maam Mor Anta Sali di julli fajar la ko gis. Dégg nga tamit li ñuy wax naan mas naa xar gaalam def ko matt toggal ci laax borom këram, ak yeneen yu bare bari yoo xam ni day wane fonk gum fonkoon borom këram, def gi mu ko defoon sang, ak it toppatoo gi mu ko doon toppatoo, nga xam ne kilifa la ko defoon, ab sang la ko defoon.
Loolu di loo xam ne kon warees na ko roy ci soxna Jaara, ndax ku nekk dégg na li ñuy nettali ci sàkket woowu ko soxna sëriñ Mamor téyeloo woon ak nam ca defee yooyu yëpp, yoo xam ne buñ ko ca defee référence, donte mënuñu àgg ci fa mu àggoon itam, waaye ka ko def référence dana doon royukaay ci biir jigéen ña mu nekk. Loolu di lu am solo. Mu dellu waxaat ne kaanat turabbi al awlaada wala awlaadaha ala al muruati wa taharati. Mu ne moom soxna Jaara daf daan yar ay doomam ci mbañum rus ak laab ak baax, jikko yu baax yëpp. Loolu ku ne xam ne ne jigéen li ñuy wax éducation de base moom moo ko yore, ndax mooy ki nga xam ne mooy njëkk a amee xale bi bi muy doog a dugg àdduna, lu muy xam moo koy xamal ci ndawam. Kooku kon laaj na mu ngànnaayoo loo xam ne moom lay jox xale bi balaa dem ca daara ja.
Yéen mbindeef yi, yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm, qu anfusakum, fegal leen seen bopp, wa ahlikum, ak seenu njaboot, naaran, sawara, sawara soo xam ne waquuduha annaas wal xijaara, ña koy lakk, ña koy taal ëllëg mooy mbindeef yi ak doj yi. Kon lañu ci mën a musal ëllëg sawara soosu nag mooy yar leen.
Moo tax kon jigéen ñi war nañuy roy soxna Jaara ci loolu. Lu ñu occupé occupé ci seeni liggéey ak seeni activité, war nañu fexe ba am ay waxtu yoo xam ne dañ koy toog ak seeni doom, di leen yar, di leen xamal liñ leen war a xamal. Loolu nag bu ñu ko waxee, gis nga soxna Jaara mu wax ne daf leen daan nettali xikaayaati saalihin, di leen wax naan min ta'bi saalihin qiyaamu layl. Fi ne leen wax naan mag ñi baax ñi nii lañ meloon, nangam ak nangam, sëñ nangam nii la daan def, daal di ñoom dañ daan naafila guddi gi.
Wa kasiran maa taxki alayhim xikaayaatu saalihina, dañ daan nettali gaa yu baax ya, gaa yu baax ya fañ jaaroon, mu di leen di nettali. Lu waroon a dellusiwaat tey la nag. Dafa mel ne na mag ñi daan yare seen doom bu timis jotee jëm gee, ñu dajaloo ñoom di nettali jaar jaar gaa yu baax yi, di leen léebe lépp lépp yoo xam ne ay njariñ da ciy am.
Loolu liñ ciy jànge mooy xale bi da nga koy xamal démbam, démbi maamam, xamal ko maanaam cosaanam, xamal ko lam am ci ay royukaay maam yoo xam ne wóoru leen fiy jéggi di royu ñooña. Ndax gis nga bi ko soxna si dee nettali, di leen ko nettali, gis nga sëñ bu mag bi ni ko sëñ Basiru wax ne ca saasa moom dafa yooyu daal da tàmbali bu guddee mu dem ci jullikaay bi taxaw di naafila, te booba dalagul alxuraan, waaye dégg gi mu dégg soxna Jaara di wax ne mag ñi dañ daan, ñu baax ñi dañ daan naafila, loolu la daal di jël moom itam daal di koy def ab royukaayam ba daal di koy tàmbali. Nga daal di gis ne kon gone bu agsee ci kër gi, bu juddoo ba xàmmee li mu gis rek moom lay daal di def royukaay. Ba tax na kon jigéen ñëpp war nañu fexe di ci seen xale yi leen jàngal. Soo amul temps wu mën leen a jàngal itam, am na ay yeneen yoo xam ne lu mel ni ay am na ay théâtre yoo xam ne day jàngale jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp xale yi dañ ci intéressé wu, nga di leen ko tegal ak waxtaan yi yoo xam ne day tolloog seen niveau. Yooyu yëpp fi ne jaadu woon na ñu di ko amal, nga xam ne dañuy xool fa xale ba toll rek ñu di ko fa jàngale, maanaam mag ñi ak jikko yu baax, ba nga xam ne maanaam dana ci intéressé wu.
Innocence, xale ci innocence lañ koy yare, ci sell. Ñett yii yu am importance la, rawatina ci jamono ji nga xam ne dañoo envahir ci suñ biir kër yi di ñu yàq. Ay télé ñoo fi ñëw di fi indi programme, kenn terewul télé, télé xalaal la, al aslu fil asyaai al ibaaxa, waaye nañ fexe ba Ñetti yii lépp lu ñuy indi suñ kër yi nañ ci bàyyi xel yi. Na dëppoog suñuy valeur ki traditionnelle, na dëppoog suñuy valeur religieuse, waaye na dëppoog innocence ak sell ak pureté bu xale. Loolu buñ ko fexoon ba programme yi am ci télé yi ñu respecté ko rek, kon télé bu boobaa day doon ab jumtukaay bu ñuy mën a yare suñu doom yi.
Ndax nii mu ko doon nettalee, man ngaa wut kaset teg mu di leen ko nettali ci anam yu bare bare yoo xam ne yi xew ci jamono ji léegi nga de nga xam ne nag da nga ca jaare yow den ca xamal seen démbi maam ak seeni cosaan ak li nga xam ne moom mooy moom ñoom la ñu war a def ay royukaay.
Dafa mel ne malheureusement tey télévision bi ak série yi nga xam ne mën nga jógee dëkk yu kenn xamul, yooyu ñoo ko remplacé. Loolu moo waral yàqute bi bari ci jamono ji. Loolu moo waral société sénégalaise gisatuñ seen bopp, ndax culture ñeneen lañ leen di jox.
Nee na waaye non seulement yarkat la woon, waaye dafa nekkoon pédagogue ku xamoon yoon wi ñu war a yare xale. Ndax wa kaanat taxki alayhim hikayatu saalihin, bu daan yar xale yi day jëfandikoo moyens yi gën a dëppoo ak yar xale, muy ay conte, ay nettali, ay léeb la daan jëfandikoo, jël lu baax li mu bëgg a wax ci yépp def ko ci léeb bi pour ñu jànge ko. Waaye du tàggi ne ay léeb yi fas wa ak nag wa ak bëy wa, donte lu baax a baax la, waaye moom da daan jël dunduk wali yi fi jaaroon, lu baax liñ daan def mu le koy nettali ñoom ngir bëgg a inspirer leen ci ñu jële ci moom njàng moo xam ne dañ ci roye.
Ak a neexoon ñu delluwaat ci Soxna Jaar daan def, daan ci yar ak njabootam, mooy di leen nettali jikkoy gaa yu baax yi. Ak a neexoon tey ku ci yar sa njaboot diggante bi sa gee nga nettali ko kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi, nettali ko kenn ci seex Sëñ Tuubaa yi, nettali ko kenn ci saxaaba yi, jaar-jaaram génn ci ay bind jox leen ko ñu yóbbu la ko.
Bari na itam lu mu leen daan nettali, nee na nettali way yiw ñi, leen wax ne ah sa sëñ diw day diw sàngam day wax nañ ne lii la daa nii la daa jaamoo Yàlla, daa julli nangami rakka wala daa jàng alxuraan ab kaamil ci bis wala yu mel noonu da ko daan nettali.
Di ko bàyyi xel, yusxiiha li tilkal xikaayaat la wax, da daan déglu bu baax attentivement di li ñuy wax, waaye wa yaxfaduha da ko daan mokkal. Nee na sax non seulement mokkal, waaye da daan jéem liñ ciy wax moom mu koy dund. Nee na li koy firndeel, nee na bis dañ koo nettali ne min da'bi saalihin qiyaamu leyli.
Dafa ma sa wax Sëñ Tuubaa ne ko daal gaa yu baax yi daal seen jikko moo daan dañ daan taxawe guddi. Lim ci jublu mooy naafila guddi. Booba Sëriñ Tuubaa ci zaahir du mag doon sax, xamagul lu bari, waaye Sëriñ Tuubaa ci la tàmbale moom bu guddi jotee muy taxaw ba bët set ngir appliquer loolu ko waajuram joxoon.
Fekk qiyaamul layli bu ñu ko waxee mooy jug ci guddi gi di naafile, di julli ngir namm Yàlla, bëgg a waxtaan ak Yàlla, déeyaale ak Yàlla, yokkaat sa pas-pas, sa ngëm-ngëm. Moom bi ñu ko waxee loolu rek, comme lu ñu ko wax ci lu baax da koy def, mu jàpp ne taxaw taxaw la, moo tax ma daan taxawee noonu. Kon gis nañ pédagogie bi nga xamee ne soxna si moom la daan jëfandikoo pour yar xale bi, pour defar ko, ba gis nga résultat yi mu ci jur.
Kon yooyu yëpp di yoo xam ne warees na koo jàng ci jigéen, war na koy roy ci soxna si, xam ne jigéen ji nekk ci kër kilifa moom itam moo war a gën a comporté woo comportement bu baax, moo war a gën a roy Soxna Jaara, ndax moo gën a jege xadara ba, moo gën a yàlla ci lu mel noonu. Suñu xoolee alxuraan li muy wax ci waa kër yonent bi, yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin mina nisaa, bokk leen ak yenn jigéen. Ba tax na kon bu ngeen defee lu baax dañ koy ful, ngeen am ci tuyaaba ju kawe yi nga xam ne ñeneen def nañ ko. Waaye su ngeen defee safaan ba it noonu dañ koy ful. Wa man yaqnut minkunna lillaahi wa rasuulihi wa ta'mal saalihan nuutiha ajraha marratayn. Wëlbatikuwaat ne yaa nisaa annabi man yaati minkunna bi faahishatin mubayyinatin yudaa'af laha al-azaabu di'fayn. Kon loolu itam warees na koy bàyyi xel.
Wa tuftiru ala al mahrufi, lépp loo xam ne daal du lu baax, safaan bala Soxna Jaara yoonam musu caa ne, da caa meloon ne ku woor.
Te jikko yi may bëgg a lim amoo leen, borom Poroxaan jigéen ñu bon ña ko yoroon yaroo leen. Daawu la jëw, daawu la jànne, daawu la jay, Doo jayu doo jaayoo ka jaay ci jay. Yaa soobu yoonu jannati nayiimi, ku la royul dem jaanama ak jahiimi. Saraagi tax na baragal nga Yàlla. Rafet rafet njorto te xam nga yilla. Reewoo reyoo reeroo nana la daale, doo romme doo rambaaje Buso Baali. Xamoon nga faayida, xamoon nga fulla, te xamu fit xam fi na Yàlla fal la. Gore nga, xam nga kersa, am karaama, xam nga ngërëm, yow yaay borom maqaama. Xamoo kañaan, gore xadi xoo naam baale, daawala kekkantoo ka kiitu xaale.
Kon mbokk yi, képp koo xam ne ni bëgg ngaa sellal sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg sa moroom, royukaaya nga ak soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Xam ngeen ne mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ne nii soxna Jaaratullahi Mariama Bousso wàcc na liggéey foofee ca Poroxaan, ba ka ko yoroon di Maam Mor Anta Sali delluwaat Kajoor, xam nga ni diggante bañ fay ñëwaat yàgg na lool, war naa toll ci 70 at wala lu ko ëpp, ba Sëriñ Tuubaa ci boppam feeñal, yónnee feeñal barab ba. Kon loolu rek manees na cee dégge ne sunu Boroom subhaanahu wa taala lépp lu mu bëgg a feeñal rek dina ko feeñal, ni mu feeñale barab boobu. Barab boo xam ne nii dañ koo denc ci biiri armeel lu toog 70 at wala lu ko ëpp, nit jaaraatu fa, mu mën a feeñ bañ koy siyaare. Kon loolu day tegtale ne sunu Boroom moo bëgg ñu jariñu ci. Ni mu feeñale woon biiru Zamzam, muy teenub Zamzam, ngir ñu jariñu ci. Ni mu feeñale Tuubaa gii nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa wër na ko lu yàgg a yàgg di ko ñaan boroomam ba suñ boroom feeñal ko. Lu mel noonu rekk moom la feeñale Poroxaan.
Li ci gën a yéeme mooy ci biir armeel la nekkoon.
Ci biiri armeel.
Waaw, te itam maanaam am na jamono maanaam xàmmee wuñu woon barab bi. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom amoon na ci xam-xam. Waaw, xamoon na ko ba wutal ko ay xàmmiku. Ndax ñi fi njëkk a ñëw bañ koy seet si, leen a xamal na leen bu ngeen ñëwee, maanaam bu ngeen doxee nangami mètre, tàmbaleen sàngam dox nangami mètre, ba da ngeen gas, bu ngeen gasee da ngeen fa fekk nangam. Nga xam da ngeen jox ay mandarga yëpp. Waaw, moom Sëñ Tuubaa moom moo njëkk wane barab bi.
Jëmmi sëñ bi moo fi yeble. Ab bari na nag, bari na nag, bari na loo xam ni man danaa koy dégg ci ñoo xam ne ñi dañ naan seen xëy na seen, ndax histoire moo demee noonu. Seen maam moo feeñal barab bi wala yu mel noonu. Waaye ni nga xam ne noo ngi koy wax te diine tax, histoire tax, mu mel ne Sénégalais yëpp ñoo taxaw ci suñu kanam. Humanité yëpp ñoo taxaw ci suñu kanam. Wax jooju mooy ne sëñ bi ci boppam moo feeñalaat barab bi.
Wax nañ ne bi nga xamee ne ku baax ki soxna Maam Jaara mi ngi fiy jóge, boobu mi ngi toll ci 13 at jëm 14 at. Waaye sëriñ bi xam nga ne Yàlla wutale na ko ñëpp ci lépp daal. Jamono yooyu ñu fi denc sëriñ bi, soxna si defoon na fi ay xamtu, defoon na ci barab bi ay xamtu moom. Ginnaaw bi ñu fi jógee it wax nañ ne booba barab bi léeg-léeg daan nañ jaawale naan fii la ak faa la, ndax ci ay armeel la nekkoon. Wax nañ ne itam fii ci dëkk bi am na góor gu baax gu fi nekkoon guñ daan wax Gaañi Ture. Wax nañ ne daana gis ak leer ci fi tollu barab bi, ba demoon na yëgali sëriñ bi loolu. Waaye fële itam dégg naa fi, te loolu doon naa ko dégg itam ci njabooti sëriñ bi yi fi mujjoon a nekk.
Mooy bi mu fi yónnee ndaw, muy sëñ Mor Roqaya, di nijaay ci sëñ Modou Mamoun Mbacke. Moom bi ko fi sëñ bi yónnee, ba mu ñëwee dafa laajte, ba mu laajtee, kooka ne ko: "Ah, ñaari barab yii de fi moom ñoo dendoo, xam naa ne nag benn la ci, waaye xaw ma bu mu ci doon." Ah, moom itam mu delluwaat ci sëñ bi ne ko: "Ah, wan nañ ma fa ñaari barab de, waaye day xàmmee wuñ xàmmee." Mu ne ko, sëñ bi ne ko: "Da ngay delluwaat, boo demee ñaari barab yi nga tibb ci suufu barab bu nekk ci ñaari barab yooyu nga tibb ci te bañ leen a boole, indil ma leen." Ba mu ñëwee def noonu, demaat ca sëñ ba. Sëñ ba daal di jël ci benn am suuf su mu jël ne ko: "Bii mooy bi mat a defar."
Sëriñ bi itam waxoon na ne bi yoon bu feeñee duutu réer, duutu réerati ba mukk. Wax nañ ne it bi mu feeñee, bi mu fi yablee bañ génne ko ba noppi, daf koo jox ndigal mu wax cheikh yu mag yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Saalum, ku mel ne sëñ Moussa Pathé Dramé ak sëñ Maba Awa Ndiaye ak des na sëñ Babacar Jëbu ak ñu demee na ñoom. Daf leen a digal ñu def fi lu mel ne ab yéen Ak mbaar moo xam ne ku fi ñëw di siyaare man faa toog jàng fa alxuraan, boo fa bëggee wàcce ab kaamil man ko. Ñooñu itam wax nañ ne loola dañ ko séddoo woon ci seen biir, kii féetewoo lii, kii féetewoo lii, kii féetewoo lii, bañ jëmmal barab bi ci noonu. Ginnaaw bi nag la Cheikh Mouhamadoul Bachir ñëw ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi féetale woon Saalum. Bi mu ñëwee moom itam gën a dundalaat barab bi.
Sëñ bi ci boppam moom am na ay tegtal yu moo xam ne dafa jotoon na ko fee def bi soxna si wàcceeb liggéey, waaye dafa ne ci biir, xam nga loolu neexut a wax ku ne. Waaye jëmmi sëñ Basiiru Mbàkke moom bi mu ñëwee, bi ndigalam jotee ba sëñ bi jox ko ndigal mu war a ñëw fii, wax nañ ko tegtal yooye. Ba mu ñëwee it am na sañ-sañu gasluwaat ba jot tegtal ya ci wetu bopp bi ak tànk yi, ba fekk fa tegtal nañ ko ko waxee woon, mu defaraat ne nii lañ ma ko waxee woon. Kon loolu moom lu leer a leer a leer la.
ونجني وجميع المسلمين معا ونج والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معايبنا والطف بنا وبها في الهول يا الله. عنا تجاوز ويانا رحما وما لا سواك وأنت البر يا الله. واغفر لنا ولها واستر معائبنا والطف بنا وبها في الهول يا الله. واغفر لنا ولها واستر معائبنا والطف بنا وبها في الهول يا الله. أنا تجاوز ويانا رمن فما لا سواك وأنت البر يا الله. واغفر لنا ولها واستر معائبنا والطف بنا وبها في الأولياء الله. أنا تجاوز ويا رحمن فما لا سواك وأنت البر يا الله. في برزخ ما خبر كلا وشر ومن كروب وخوف نجي الله. لا تعتبرا بما ليست بخادرة ولا تخيب رجاء فيك يا الله. وأسقنا مع من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرشد خي ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مسكي الأخيار خايدنا لجنة الخلد يوم العصر يا الله. محمد مسكي الأخيار خايدنا لجنة الخلد يوم العصر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله.
Ginnaaw bi nga xamee ne ni Serigne Touba xam na la fa nekk ba pare bëgg nit ñi jariñu ci, tax na mu yabal fa doomam Cheikh Mouhamadul Bachir, mu nekk fa di fa jaamu Yàlla, nekk fa ak soxna sa di ko fa wettali.
Dañ ci jàng ne nit ku baax mbiram du fay. Ku Yàlla koo xam ne da ngaa liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangu la, sa mbir du fay mukk. Waaw, kon moo tax gis nañ ne xool da ngay seet ba mu fa jógee ak léegi. Ñu dem fi ba mel ne lu ko fàtte. Waaye Yàlla dogal sëñ Bachir itam, maanaam ci bi nga xamee ne sëñ Touba moo ko doon jàngal di ko yar. Ba mujj nag mu yolomal ko ci mujj gi bu nekkee Njaareem.
Moo ko woo bis ci Njaareem ne ko soxna si day foofee mu nekk dafa wéet, nu bëgg nga dem wéttali ji ko. Soxna si foofee mu nekk dafa wéet, nu bëgg nga dem fa wéttali ji ko. Ba mu ñëwee itam daa di lu ñëw rek Poroxaan, daa di toog Poroxaan, daa di wane boppam, xamle boppam, déedéet. Dafa dànd Poroxaan ay dëkk yu xaw a sori Poroxaan sax.
Loolu moo ko sóoboon nag ci mu ñëw Saalum. Di fi wéet. Di mën a jàng, mën a liir. Mën a liggéey itam nag. Ba sancoon ci ba nekkoon ci wet gi fu ñuy wax Pakacaar. Ginnaaw mu sanc fa fu ñuy wax Daaru Pakacaar. Dañuy wax sax beneen dëkk fii Daaru Sadir.
Benn bi ñu ngi koy wax Daaru Sader Xumma, muy Sader Xumma mi àndoon ak Maba Jaxu te mu jën fekk sëñ bi ba sëñ bi ñaanal ko jox ko sañ-sañu mu sañc foofee mu tudd Daaru Sader. Beneen bi mi ngi ko sanc fii ci penku, ñu di ko wax Daaru Pakacar.
Foofu it nekkoon na fa, waa kër Sëñ Mourou Moussa sax ñoo fa nekk. Ba ci mu yàgg mu randu tuuti lu mat kilomètre wala kilomètre genn wàll, tudde ko sancu Sëñ Basiiru. Noonu la nekk daan wër Saalum, di biir Saalum, di leen xamal boppam, di ba miinal leen boppam, bañ xam ko bu baax a baax a baax, ndeysaan. Ba jàpp ne sax moom mooy doomi Sëñ Tuubaa moom ji nga xam ne moom lañ moom, waaw. Ba mu ko defee mu soog a ñëw Poroxaan. Bi mu fi ñëwee itam dafa daan ñëw at mu nekk daal di jàllaat, day wër mujje ko soog a dem.
Ci ndigal li ko sëriñ bi joxoon ci Saalum, ci la ñëwee dundal barab bi, yeesal ko. Damay wax sax ne xaj na mbootum yabal gi ñu ko yabaloon Saalum ak ndigal li ko fi sëñ bi joxoon, mënees naa jàpp ne barab bi bokk na ci. Bi mu fi ñëwee itam tàmbali fi màggal gi 1952.
Fekk ñaan nañ ko ko, taalibe yi nekk fii ñaan nañ ko ko ba mu jox leen ci ndigal 2 at. Waaye ci 1952 ci la taxawal nag màggal gi. At mu jot nag moom mu ñëw jiital ko boppam, taxawal ko boppam. Daal di wax ñëpp ne leen nan ko fas yéene def muy sunu kafaar ak at mi weesu, di sunu léemaayug at mi ñëw.
Ay mag nettali nañu ma ne bi mu ko wootee, at mu njëkk ma daanaka ab gàtt lañu ren di benn gàtt.
Benn gàtt.
Waaw, te ñëpp gan ñëpp añ nañ ci.
Est-ce que
Waaw, ndax xam nga Porokhane ni mu enclavé, ni mel. Nga xam dafa tëju daanaka ku amul soxla lool lool doo fi ñëw. Moo tax ba daanaka màggalu njëkkee daanaka ay benn benn nit ñoo daan ñëw.
Am na taalibeem bu ñuy wax ne moo yoroon oto dëkkoon Kaolack, moo ko daan andi at mu jot, bu ñëwee yandu ci barab bi, jàng fi ay kaamil, togg fi ay ñam. Waaye booba nee nañ sax buñ fa masaan rey ab gàtt bu ndaw du jeex. Am na ñu wax ne ziyaareet yooyu moo mujj soppaliku màggal gi. Riwaayaat yi nag dafa bari. Waaw, am na 1952 daal la Sëñ Basiru njëkk a ñëw moom pour participer ci màggal gi ak dundal ko.
Noonu la taxawale màggal gi. Kon loolu lu am solo loo xam ne lii nan jàpp ne ñëw gi fii ndigalul Sëñ Tuubaa la. War gee siyaare si fii itam waru garu ñëpp la, ndax Sëñ Tuubaa ko digle. Suñ diggante sëñ bi la. Ñaareel ba it loolu dafay wan ni soxna si toll ci moom. Te loolu naqariwut a xam, ndax gannaaw ji yoonu géej gi moom wax na ne fee ñu ko dugaloon ca Ndakaaru, mennum soxna si moo ko fa fekk ci nit Yàlla yi, te fekkewu ko fa yittey boppam. Xanaa te loolu suñu blaat moo nu ko wax, xanaa di ko dolli ak a ñaax. Loolu kooku kon ku jara am na cër boo xam ne bii bu ko jara delloo la, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi dinañ dafa bëggoon Maam Jaara, buñ ko mosaan tudd day mel ne ku teqali ko ak sagoom. Sëñ Masamba Kanni moom daana ko wax ne ko: Masamba, seen bàjjan baax na lool. Fii itam ci barab bi lii tegtale na cofeelam ci Maam Jaara dafa rëy. Moo waxal boppam ne ku fi ñëw boo nee fi dann ma fekk la fi wala nga fekk ma fi. Te loolu benn barab bi rek lañ dégg fu mu ko mas a wax ci àdduna. Nga xam ne loolu day wane ne sëriñ bi moom waxtu wu ne mi ngi jaabante di ñëw ci Maam Jaara ak a dem, dem ak a dikk. Te loolu taruk cofeel gu mu am ci moom moo tax. Kenn ku ne dégg nga sëriñ bi ci liggéey bi mu doon liggéeyal Yàlla, fu mu fi mas a toll, fu tar fu ne, am na barab yu ñuy situé sax, waaye na moom fu mas a tar fu ne rek Maam Jaara fekk na ko fa, encouragé ko, gën koo jiwaat ci liggéey boobu.
Mënees naa wax ne lu nu am ci sëñ bi, wax dëgg Yàlla, ci loxoom la jaar.
Jaaraama Maam Jaara, ko am jaaraama, yaa ko waral sa dooma rey karaama. Jaaraama Maam Jaara, ko am maqaama, yaa ko waral kerug bisub qiyaama. Jaaraama Maam Jaara, ko am ay xar baax, yaa ko waral sa dooma feeñal ak baax. Jaaraama Maam Jaara, ku fi faj haajo, yaa ko waral sa dooma faj sunu aajo. Jaaraama Maam Jaara, ko am hidaaya, yaa ko waral sa dooma xam wilaaya. Jaaraama Maam Jaara, ko am tey junne, yaa ko waral sa dooma jommal jinne. Jaaraama Maam Jaara, saar fu jiimi, jox na la jikko yu rafet yu yéeme. Jub nga, jubal nga, jàpp yow tey julli, tey jàng, tey joxe ba leer yi jolli.
Cheikh Mouhamadul Bachir, sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ne nii ku mu bëgg a noppal ëllëg dina la jël. Ginnaaw bi mu fi jógee, lépp li nga xam ne nii nesaroon na ko ca dëkk ba, nesar ko ca barab ba, bàyyi na fi ñoo xamante nii taxaw nañ ca ba mat sëkk, ni ki doomam ju tedd ji Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir ànd ak ay rakkam, ni ki Serigne Mountakha ak i rakkam, ñu ànd Liggéey liggéey bu sell boo xam ne nii lépp loo xamante ni war na ca barab ba def nañ ko fa, lépp loo xam ne ni tam war na ca dëkk ba ci loo xam ne nii dana sawarloo nit mu dëkk ci ab dëkk, taxaw nañ ca ba mat sëkk.
Xam nga mbiri ku baax rek day gën a màgg fu mu toll. Waaw, gis nga ni muy màggee. Muy màgg bi muy gën a màgg di gën a màgg bu fi sëñ Basiru jógee itam, xalifam bi di sëñ Moustapha Bachir, moom itam liggéeyaat ci liggéey bu rëy.
Yéene Sëriñ Basiru, sëñ Basiru moom li gën a samp gi ak xamle gi ak yar gi ak taxawal gi, loolu moo ko def. Waaye ba mu taxawee ba noppi nag ànd ak ci nit ñi nag ak dundal ko nii, lu sëñ Moustapha Bassirou la ko bàyyee woon. Loolu taxoon mu wax sëñ Abdou Khafour ca kaw la di ko wax Poroxaan ni mu toll ci moom. Ba sëñ Abdou Khafour caatu Maam Mor Jaara ne ko teeg ma faa yóbbu man ma nekkal la fa. Mu ne ko déedéet, bàyyi rek, bu gone yi màggee danañ ko man. Kon yit lay sëñ Moustapha Bassirou ngi noonu. Ba mu ñëwee tool yi daar ay daara la fay def. Indi fi daara yi nga xam ne ñoo nekkoon Daaru Minam Saalum, mu indi fa yu bari ak yi nekkoon tiib. Muy daaray laxasaay. Mu toll ci 10 daara. Ñu di fa bay nañ fi mbay, xeetu mbay mu ne, ay xaal wa teen lu ne def nañ ko. Daan wax waa dëkk bi it ne damaa ñëw ngir lii. Nu bokk liggéey te it lu ngeen ci umpale ci liggéey bi ngeen jànge ko fii ci liggéey bi. Waaw, àggoon na ci nga xam ne bu xëyee suba du bëgg a gis pénc mi, du fi bëgg a gis kenn, ñëpp ne dem ci tool yi. Ku ko deful na nga dugg sa néeg, loolu sax daana ko def.
Continuer dundal dëkk bi moom itam, def ci lu mu mën ak lu mu mënut ci yeesalaat barab bi ñaari yoon wala ñetti yoon sax, fexe itam ba aw yoon am fi.
Maanaam gis nga ko ba tëli, andi fi ay tëli, andi fi ay forage, di fi bay, andi fay daara, dëkk bi yokk ba gis nga ni mel.
Tali bi ak courant bi yëpp moo ko taxawoo ngir maanaam gannaaw nit ñi dañuy soxlawoo di ñëw ci barab bi. Wax dëgg Yàlla, moyens yi nga xam ne mooy moo leen di noppal ngir ñu agsi fi, loolu yi dafa war a yomb. Loolu bokk na ci loolu mooy tali yoon bu baax.
Courant am fi, ndox am fi, ay hôpital am fi, ay jàngukaay am fi, ak lépp loo xam ne daal dana tax doomu aadama mën a dund dund gu tey ci barab yooyu yëpp. Bi mu ñëwee fexe na ba fàggu ko fi, fàggu fi ay jaamukaayu Yàlla lu mel ne jumaa ji, fàggu fi itam daaray Maam Jaara ji.
Daara ji ñu ngi ko sos ci atum 2005, ci lañ ko sos, maanaam ci la liggéey bi tàmbali ci weeru mai 2005, ci la liggéey bi tàmbali. Kii ko sos mooy Serigne Moustapha Bachirou radiyallahu anhu moo ko sos. Bi mu ko sosee, lim ci jublu woon rek mooy dajale fi turandoo Soxna Jaara yi, di leen jàngal alxuraan, di leen yar yarub diine, teg ci tamit di leen yar ci wàllu xam-xamu àdduna, wutal leen xam-xamu àdduna, rawatina métier nga xam ne danañ ko soxla lool ci jamono ji.
Daaray Maam Jaara nga xam ne turandooy Maam Jaara yi la ko àndal, moom ñii la ko àndal, daayira Maam Jaara yi, kenn ku ci nekk maanaam nga jox ko aw turandoom wala boog daayira yu bari jox ko joxe si fa seeni doom muy ay turandooy Maam Jaara, ñu bokk indi leen fii, ñu di leen fi jàngal alxuraan ak liggéey. Loolu it bokk na ci kon la taxoon yilla ja taxoon Sëñ Tuubaa yebal Sëñ Basiiru, maanaam mu ñëw wéttali soxna si, daara ji mu ngi koy dundal. Kon loolu nag ci wàllu xam-xam ak ci wàllu yar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Njàng moomu kon mbokk yi, gis ngeen njàng mu sell la, njàng moo xam ne nii maxaarijul xuruuf bi ñëw na, tajwid bi ñëw na, xifs bi mooy mokkal gi ñëw na, muy njàng mu sell moo xam ne nii fekk nañ ko fii ci daara yi Maam Jaaratullahi Maryam Buso ji nga xam ne nii moo nekk fii ci Poroxaan. Waaye nag daara ji rëy na rëyaay goo xam ne nii faw mbokk yi dañuy bàyyi ba beneen yoon ñu defaat beneen documentaire spécial ci daara ji. Kon nag dañuy daal di jàll rek ci kër Maam Jaara gi nga xam ne nii moom la fi Sëriñ Moustapha Bachiru tabax, muy loo xamante ne nii lu ama am solo la, ndax doomi Sëriñ Touba ju nekk, muy góor ak jigéen, wutal na la appartement ci biir.
Moom li doon ci yéene moo dina waa kër Sëñ Tuubaa yi, muy ay njabootu boppam, muy ay rakkam, muy kër Maam Mor Jaara, ñoom ñëpp ak soxna yi yëpp, mu wut kër goo xam ne gii kenn dootu tumuraanke, te boo ñëwee ci dëkk bi day mel ne sa kër nga nekk. Bu ko defee bu dee màggal la wala bu dul màggal, boo ñëwee dal ci kër googa. Loolu moom mi ngi dox ba tey.
Da kër Maam Jaara la. Waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp am nañ fi, am nañ ku ne appartement. Mbokki Sëriñ Tuubaa itam ku ne am na fi appartement, doomi Sëriñ Tuubaa yi góor yi jigéen ñëpp.
Boole njabootu Sëriñ Tuubaa gi itam ñuy daje ci benn barab di mën di waxtaan, xam ne ñoo bokk lépp. Loolu itam bañ na ko ba daa feeñ ca néeg yi sax, amul néeg bi amul néeg ba néeg yëpp rek boo ci dugg rek moom la nekk ci néeg bi moo nekk ci néeg yi. Bu ko defee léegi ñu xam ne ñoo bokk lépp, di daje di waxtaan, di déggoo, di yëkkateendoo, di tëralandoo. Loolu moo taxoon kër Maam Jaara gi taxaw.
Sëriñ Moustapha jóge na fi moom itam, Sëriñ Mountakha wuutu ko ci liggéey bi. Loolu lépp mu gën koo dëgëral, gën a yàkkali liggéeyu barab bi moom itam. Daaray Maam Jaara itam moom itam mu dugal ci loxoom bu baax a baax, kër Maam Jaara geeg mboolem li fi nekkoon lépp rek mu doon loo xam ne li continuité la daal.
Moom digganteem ak sëñ Moustapha dafa doy war. Cër bi mu sédd magam di sëñ Moustapha Bassirou itam dafa daa disul dara. Moo tax bi mu ñëwee mu ne fasu di yéene lu toll ne tarfatul ayn loo xam ne sëñ Moustapha sampoon na ko, mu di xanaa lu ko yokk koy, waaye lu ko soppi moom xalaatu ko sax moom. Moo tax lépp li nga xam ne sëñ Moustapha taxawaloon na ko ci dëkk bi da koo bàyyee noonu. Mi ngi dem ca daara ja nag di ko dundal, lépp lu fa sëñ bi daan def ngir dundale ko daara ja yokkal na leen ko.
Nee na bu yittee Sëriñ Tuubaa jàlle daal, daara Maam Jaara ji nga xam ne si mooy yéene Sëñ Moustapha amul lenn lu ko gën a ñor, dana ci def képp kàttanam, lu mu mën dana ko ci def, lu mu xam dana ko ci wax, lu koy defar ak lu koy jagal ak lu koy baaxal, ba yokk na ci yokk yu bëree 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 bëri ci liñ fi doon def mooy njàngale mi. Yokk na personnel bi bu baax a baax a baax, yokk leen, yokk xereñ ko bu baax a baax a baax, ngir la ñuy def ñu gën koo man, gën caa taxaw bu baax a baax. Taxawal na ci ay commission yoo xam ne si waxtu ne daanaka weer wu ne dañ fi ñëw saytu njàngam fu mu toll.
Waaw, am na benn commission bi ñuy wax laaj na bi nga xam ne sëñ Mountakha moo ko sosoon, ki ñuy wax sëñ Mountakha Mamor Pakala jiite ko. Ay borom xam-xam alxuraan yu nekk ci yoon yu bokk ca, ku mel ne sëñ Mbàkke Abdourahmane bokk na ca commission booba, ku mel ne sëriñ Moustapha Diop Ndar bokk na ca, ku mel ne sëriñ Amdi Diop ak ñeneen ñooñu ñoo ñi nga xamante ne daanaka ñaari weer yu ne danañ fi ñëw toog ak xale yi, déglu leen, déglu seenum njàng, toog ak jàngalekat yi, laaj leen luy seen jafe-jafe ci wàllu njàng mi, toog ak ñun waa idaara bi tamit laaj ñu suñu jafe-jafe ci liggéey bi.
Waaw, biir kër Maam Jaara gi itam noonu la ko noonu tànk yooyu la ko taxawee. Waaw, lépp loo xam ne lii màggal gi itam lépp coono yoo xam ne nit ñi daan nañ ko ci wàllu ndox mi wala yu demee noonu, jéego yi ñu ci daan dox it wax dëgg yàlla gis nañ ci ak yokkute. Waaw, li teraanga yi fiy dox ak berndel yi demee noonu yooyu yëpp it lépp loo xam ne lii maanaam sëñ bi daan na ko def, fànn gu ci nekk gis nañ ci ak yokkute. Wax dëgg yàlla, te nee na moom loolu rek doy na ko ab liggéey. Sàmmal sëñ Moustapha li nga xam ne jotoon na ko taxawal doy na ko liggéey. Lu mu ca mën a yokk ci rafetal ak dëgëral loo xam ne dafay dëppook jamono te du dàqoonteeg la fi la sëñ bi kii woon, loola rek doy na ko liggéey.
Ñaareel ba mooy mbirum jumaa ji nga xamee ne si xool yitte sëñ Moussa amoon na yitte yéene def fi jeneen jumaa, te yéene jooju suñ borom Dogale ko na mu ko dogale ba mu wàccee xalaat boobu la njëkk ba mu xalaatee loolu la ci tegaat, mooy jumaa ji nga xam ne si moom lañ fi naan nii bi ko sëñ Moustapha Yaasin xalaatee, ñu waxtaan ci ak moom, muy fekk mu doon yitteem lool, doon yéeneem lool, mu ànd ci ak moom. Boobu sëñ Baara fi nekk, mu woo ko fi ngan, mu teg xeer wa, ñaanal ko ba liggéey bi fii mu toll tey ji tubaarkàlla. Xam naa ay teq-teqi jamono rek, waaye waroon naa fekk heure bi ñu julli ko, te ñu ngi ñaan suñ borom ñu àggale ko ak jàmm. Am na ci yéene bu baax a baax a baax.
Ginnaaw loolu, barab bu tedd bu nekk nag dana am ay barab yu ñuy siyaare. Bu ñëwee ci Poroxaan, la ñuy njëkk a def mooy siyaare barab bu Maam Jaara Buso, barkeelu itam ca teen ba nga xam ne nii wóor na la ne teen bii moom daana fa root. Njabootam ga fa nekk gépp itam, koo ca mën a dem siyaare nga siyaare ko. Waaye nag ci am na ci yoo xam ne nii kenn diglewu ko, dem ci xur wi naan fii la doon bojje, gënn gii la doon dëbbe, wala nii la doon def di xalangu, yooyu moom du yëfi nit. Képp koo xam ne nii kon bëgg ngaa siyaare, barab baa nga fa, xam nga ne fii la tëdd, barkeelu ca ndox ma, xam nga ne teen bii dafi daan roote. Waaye foo xam ne ni nag ay nit rek ñëw teg seeni gën naan defal lii, xalangul fii, loola ku ko topp da ngay topp loo xamul rek. Waaye barabi siyaare mooy barab ba, barabu siyaare ba mooy teen ba, barabu siyaare mooy njabootam ga fa nekk gépp.
Jëmmi barab yooyu bu ñu fa demee, léeg-léeg nit ñi ci seenu xir ak ñenn ñi ci seenu ñàkk xam, da nga gis ñu dafa def ay def yoo xam ne bokkut ak lañ santaane. Lu mel ni barkeelu mu ku ne xam naa ne ni ñu koy defee, bu dee teen ba nga tànq naan.
Ñoom ñëpp xam nañ ne moom teenu Maam Jaara daana ci root, ñu yeesal ko di ko barkeeloo. Loolu tam ba tey lu am solo la, ndax albarakatu li mutabarikiin.
Bu dee dàgg ja nga dem taxaw fa, waaye nag futtiku di xalangu, loolu bokkut ak defe naa kilifa yi santaane wuñ lu mel noonu, di xalangu ak di def yeneen yoo xam ne ñi fay dem ñëpp dañ koy gës. Yooya daa mat di bàyyi xel, xam ne barab bu mel noonu ku fa dem nga xam ne soxna soosu dundam gépp ci roy sunna, dundal sunna ak nekk ci lu baax la fa nekke woon, kon wari su ko sosol ay bidaa.
Dàggee Maam Jaara moom wax nañ ne moom fii la nekkoon, waaye da ngay gis ñoo xam ne lu lañ fi indi naan lim fii la Maam Jaara daan defee nangam, fii la Maam Jaara ba ci bay xalanguloo nit ñi sax naa leen te ku ne xam na ne Maam Jaara moom sori na lu mel noonu. Waaye nit ku baax, ku yiw, ku sàmm la woon, koo xam ne ku yiw. Kon loolu, kon yooyu dafa am ñoo xam ne dañ koy sos rek ngir bëgg xaalis, waaye loolu yu bari amut. Kon nag yooyu mat a moytu la. Xam ne daal Poroxaan daal li ci ëpp solo mooy boo ñëwee nga dem ci barab ba siyaare Maam Jaara, ñaanal ko. Boo amee soxla itam nga ñaan fa Yàlla ci barke Maam Jaara. Loolu tam lu am solo la.
Kon kay li ñu war a def mooy bo ginnaaw ba nga demee ba barkeelu ca dëkk ba, ndax jëmmi dugg ci dëkk ba rek loolu day nag barkeelu. Waaw, dugg ci dëkk ba rek, leer ya fa nekk ak lam fa bàyyi ci ay jeexital nga jànge ca, lu ci nekk nga jëfaloo ci sam xel te bañ caa jiital sa xol ci di def yoo xam ne bokkut ak li lislaam santaane. Yaakaar naa ne loola mooy ëpp solo, jëfloo sa xel ci bu dee dàgga ja nga xam ne kii kat liggéeykat la woon, ma demee dinaa ko roy ci loola, donte amatuma dàgga it, waaye ma liggéey ci sama kër ya may defal sama sëriñ dinaa ci gën a góorgóorlu. Soo demee ca teen ba noonu, boo demee ca barab yëpp nga jànge fa lu mel noonu. Bu ko defee nag loola mooy ëpp solo ci di xalangu ak di fa def yoo xam ne ay xewit yi ñu fa def la yoo xam ne kilifa ya santaane wuñ ko.
Sëñ Basiiru dafa siyaare fii ba noppi ci barab bi, mag moom àndaloon moo ma ko wax. Ba mu génnee ba dem ca biir kër ga, mu wax mag ñi mu àndaloon ne leen dellu leen ngeen siyaare jiwaat, ndax moom kat xàmmewut kii ak kaa, lu ko waaye laaj mu jox la ko. Loolu Sëñ Basiiru moo leen ko wax. Waaw, delluwaat leen ngeen siyaare, moom xàmmewul kii ak kaa. Loolu wax ju rëy la. Kon mu waa kër Sëñ Tuubaa yi, man seetlu naa ko, dund naa fekk Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Abdu Xaadir, ñoom ñëpp, Sëñ Murtala ak sët yu mag yi nii, Sëñ Modou Bousso Dieng ak ñoom ñëpp, ak Sëñ Saaliw ñoom, maanaam kenn ku ci nekk bu ñëwee itam cër bi nga xam ne moom ngay jox soxna si, yow yaa leen koy gën a ñeme sax. Waaw, xorma ji nga koy jox ak ragal gi ak sàmmonte teggin yi, noonee rek lañ fi ñëwee, melokaan wi fi taalibe yi ñëwee rek noonu lañ fi ñëwee. Waaw, Sëñ Fàllu itam gis naa yoon woo xam ne ñëw na fi siyaare. Bi mu siyaaree ba noppi, ba mu dellu, bi muy demee ba Kawlax, dafa wàcc ci kër ga, ci kër Sëñ Basiiru, wax ko ne ko Poroxaan laa bàyyi ko nii. Sëñ Basiiru xaw a jaaxle ci loola, mu ne ko déedéet, damaa tëdd ba guddi rek ñu ne ma pëkk pëkk, ne ma Poroxaan suba suba Poroxaan.
Loola tax bi may dem jaaruma fi. Waaye nga xam ne kon ñëw gi fii moom dafa doon loo xam ne lu sëñ bi fonkal boppam la. Ndax sëñ Fallou moom mën na laa wax la, waaye waxut la ko yëkkati ak ka ko yëkkati, waxu ko. Daf na rek damaa tëdd bëgg rek ñu ne ma Poroxaan. Kon loolu ñoom noonu ñoom ñëpp a ko xamoon, ñoom ñëpp fi daan ñëw. Ñëwin wi itam amul bu ñëwee yow mi nga xam ne da ngaa yore sa bët di seetaan nii di xool, da nga gis ne kii taalibe bee rek moo ñoo ca bokk yam. Ci ko teggi nii mu war a jox soxna si ak xormaar bi, bu ko jubee ba bu muy agsi ci moom, ba bu ñëwee ci moom ni muy tooge ak bu jógee ak diirub li mu ne ci dëkk bi lépp, da ngay gis ne yaa ngi moom yéene ci bokk yam. Waaw, mboolem waa Kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne fekk nañ ma ci barab bi nii daal la. Kon nga xam ne kon moom ñëpp xam nañ ne Maam Jaara, li Sëñ Moussa Bassirou daan wax rek ne ñëpp xam nañ ne maam yi ñëpp la. Ñëpp loolu mooy li fi am.
Kon Poroxaan nekkoon na dëkk boo xam ne nii waa kër Sëriñ Touba yi yépp a fi daan ñëw. Sëriñ Fàllu da fi daan ñëw, Sëriñ Abdou Lahad da fi daan ñëw, Sëriñ Abdul Qadir dafa daan ñëw, Sëriñ Saaliw ak Sëriñ Murtala, ñoo ñëpp dañ fi daan ñëw. Lu mel noonu nag moom rek la sët yi wéyalaat, ndax gis nga Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saaliw am na fa kër moom itam gu yéeme, tabax fa tabax bu yu yéeme, def fa daara yu yéeme, moom itam lu mel noonu rek la wéyal. Gis nga Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Muntaxa itam bi ñu àggee fekk nañ fa moom itam maçon yeeg menuisier yeeg yépp nekk foofu, moom itam muy taxawal ay liggéey foofu. Kon dafa mel ne rek boo koy seet li ñu waxoon rek, Poroxaan dëkk la boo xam ne nii daa mel ni Touba rek. Ni nga xam ne ni nit ñi dañuy jóge fu nekk di ñëw Touba, noonu la ñuy ñëwee ci Poroxaan.
Te ne murit bu ne war nga am kër fii ci Poroxaan, doole ji sax ne war nga fay am kër, war nga fay am tool. Waxoon na ma ne daaw jéeg bi Abdoulaye Wade fi nekk, wax na ne dafa bëgg a bind président pour mu gën a dugal loxoom ci dëkk bi ci Poroxaan ngir gën a développement am gën a yaatu. Waaw, moom waxoon na ma ko ne dana ko def incha allah, dana ko bind wax ko jar bu jaree sax mu def fi déclaration woote ko, dana ko def. Waaye xëy na boobaak léegi teq teq xat-xat yi xëy na moo tax defee ko na ma ko bëggee woon, waaye waxtu ne mi ngi ci xolam, daaw rek fàttaliwaat na ko. Kon yéenam ci dëkk bi rëy na lool.
Am nañ ci yaakaar ju rëy a rëy sax ne dana màgg ba rëy rëyaay boo xam ne dana jéggi dayo. Yoon wi Touba aw rek fi lay aw, ndax dafa mel ne ab dog la rek bu ci Touba. Te itam nit ñi xam naa taruk cofeel gi sëriñ bi amoon ci Maam Jaara ak yable gi mu fi daan yabal, loolu moom ba léegi dafa mel ne day gën di yokk bés bu set, ndax màggal ak lu dul màggal nit ñi ñi ngi ñëw, ku ne yittewoo na fi am kër.
Kër yooyu nga wax lu am solo nga wax noonu, ñoom ñëpp ñu ngi fi tàmbali, ñu ngi fi am kër. Daanaka seex sëñ Seexum sëñ Saaliwu ren mën nañoo wax ne fi la dëkk ren. Lu ne mi ngi ko fi def, mi ngi wuti tool, mi ngi wuti kër, mi ngi wut lépp. Këram gi fa boo demee lu nekk wax dëgg yàlla tubaarkàlla defar na ko.
At mu jot mbooloo ñoo fi tox si dëkk fi, mbooloo mu bari it ñoo fi wut ay kër yoo xam ne kër yi màggal lay doon. Tuubaa itam bu njëkk noonu la demee woon. Ñun ñi rek ci li ñu fàttaliku foo masaan toll da ngay gis fi dëkk bi yam bu njëkk, te doxin wi rek la doon dox. Ginnaaw barab bi nag murit yëpp ko yittewoo, murit yëpp fi yittewoo am kër, te ñi ngi koy sàkku bu baax a baax at mu jot di ko dundal, di fi di ñëw màggal ak lu dul màggal, nit ñaa ngi fi ñëw waxtu wu ne, mbooloo yi ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Kon dëkk bi amuñu lu ñuy nattable ci ne day dem, ndax ñi fi nekk ñëpp ñi ngi gis at mu jot ni muy yokkoo. Kon duñ mën a wax ne li fi nekk gun doyandi na. Ba tey soxla nañu ay fajukaay yoo xam ne yi ñoo gën a jaar yoon, fajukaay yu mag yi am ci dëkk yu mag yépp moom la darajey dëkk bi yellool, population bi fi nekk itam loolu lañu yellool, ndax dëkk bi fa mu jëm yàlla rek ko xam. Kon mënuñoo wax ne hôpital yu ndaw ndawaan yi ñu amagun doy na. Hôpital yi gën a mage yi am ci région yi bu mel noonu lañ soxla fii, ndax foo xam ne fi sax at mu jot lu mat 3 millions de personnes danañ fi daje. Yàlla nañu def fa hôpital bu mag, ah kooku loolu dafa yàlla. Marché yu mag yàlla na fi gën a baril forage yi, jàngukaay yu mag yi. Ñi fi nekk, ñi fi dëkk ñi ngi bari bari goo xam ne gi te seeni doom itam ñi ngi jàng.
Ñooñu soxla nañ ay jàngukaay yu mag yoo xam ne seeni doom dañ fi mën toog jege seeni waajur itam jàng ba seenum njàng gën a sori ba gën a sori, ñu door a gën a mën a demaat ci yeneen daara yuy génn.
Ginnaaw Poroxaan noonu nii la demee, àdduna sépp daw jëm si fa, sëti Sëriñ Tuubaa yi wut si fa, taalibe yi itam wut si fa. Kon dëkk la boo xam ne nii lépp loo xam ne nii yàlla na ci ab dëkk war na faa am, ni ki ay hôpital, ni ki ay jàngukaay, ni ki yenn infrastructure yi nga xam ne nii ab dëkk mënu ko ñàkk. Kon mbokk yi, Poroxaan a ngoog. Kon mbokk yi, Soxna Jaara Buso ngoog. Kon mbokk yi, royukaay a ngoog. Képp koo xam ne nii bëgg nga sa aajo faju, dëkk bu tedd baa ngoog. Képp koo xam ne nii bëgg nga barabu siyaare, barabu Soxna Jaara Buso ngoog. Loolu mooy li nga xam ne nii taataa noonu lañ leen ko andil leen ko, jëlee ko Poroxaan ak ci soxna su fa soxna su tedd sa tëdd. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.